Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay. Uba moo jaaxal réew mi.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay kilifa. Waaye tey nag mbokk yi, ñu toog ak ndaanaan loo xamante ne ni ñu koy waxee dootuñu ko présenté Sénégalais yi, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la yàgg taxawee ci réew mi, waaye aussi yàgg a génnee li nga xamante ni moo di drapeau Sénégal, ànd ak le grand chanteur Wally Ballago Seck, muy suñu frère Armand Ndiaye. Ma am mbégte nag tey bu baax a baax a baax dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221. Armand, xam naa dama lay bàyyi rek nga nuyoog ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi. Am nañ mbégte ci am ak yow jotaay.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu tàggoo Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, ñoo ngi sant ci Serigne Touba, tey ñaanal sëñ Muntaxa al Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Amin, amin.
Di nuyu sénégalais yi ak mbokk yi. Di ziar ñëpp, di sàkku ngeen ñaanal ñu, te it ñun ñu leen di ñaanal jàmm. Waaw, ku ci ne daal, képp kuy xool vidéo bi, ñu ngi lay wax salaamaaleykum rahmatullah wa taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muy kàddu nuyoo yu am solo, waaye tey ci li ñuy dooree bokk na ci li nga xamante ni yaakaar naa ne sénégalais yu bëri dañu koy laajte. Arma, day jafe ñu koy gis ci li nga xamante ni moo di ay interview, du yomb ñuy gis ay sorties Arma. Loolu tey xam naa mooy sama première question bi nga xamante ne moom laa lay indil ci sénégalais, ndax dañuy namm Arma, bëgg di ko gis, di déglu waxtaanam, waaye c'est rare. Lu waral loolu, Arma?
Waaw, dara waralu ko lu wax ju bëri dafa amul njëriñ. Te sama waajur wax na ko quoi, liggéey te wàññi coow li moo ma gënal wax ju bëri. Kon c'est pas la peine ñu nekk fii di wax, di wax, di wax, à la fin da ngay mujjee sax soof. Moo waral ñuy moytu di bëri wax daal. Loolu képp la, mais du leneen.
Noonu la demee. Macha Allah, kon kàddu yooyu am na solo loolu ci leeral bi nga xamante ne ñiy wax loolu, yaakaar naa ne dinañ ci gën a am leeral. Waaye Arma nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, fi may dooree, bu ñu duggee ci décembre, yaakaar naa ne événement yi wala képp koo xamante ne yaa ngi biir Ramadan rek, sa jot wala sa temps dootoo ko amati, ndax chargé bi nga xamante ne da ngeen koy chargé. Yëg-yëg bi ngeen di am ci loolu lan lay doon, Arma, bu décembre dugg see rek kenn dootu leen mën a am?
Waaw, mais xam nga liggéey moom noonu la rek. Déjà di présenter waale, di profiter di présenter waale calendrier bi à partir du 20. Ndax yeneen yi c'est sur Dakar. Mais le 22, 23, 24 ñoo ngi Gambie. Le 25 ñoo ngi Mbour. Le 27 Thiès. 28, si je me trompe pas, c'est Tamba.
Tamba.
29 Kaay. 30 Koungheul. 31 Dakar. Mu ñu ñëw tëj tijji année bi ci jàmm ak salaam. Xam nga ni tey yooyu yëpp boo ko waree def, def naa ne sa jot bi du bëri. Te yëg bi ñu ci am mooy di dajeeg suñuy soppe. Loolu moom tawfeex képp la. Ndax am na ñi nga xamante ni ci feete rek la ñu mën a profité gis Wally. Ndax amaana bu ñu ko gisee ci télé bi la. Kon contentement lay doon ci ñun, ndax fu Wally am 100, ñun dinañ fa ñàkk ñu fa ñaar wala ñett ñi nga xamante ni ñoo leen tax a jug. Waaw, loolu moom mbégte la rek ak tawfeex.
Mbégte lay doon. Saa su ne dañuy gis li nga xamante ni mooy date yi nu ñuy jegewooy ak programme yi, waaye heure bu ngeen yegsee ci wala ngeen di nekk ci kaw scène bi, du ñu gis benn loo xamante ne day nduru coono wala tayal ci li nga xamante ne moo di liggéey bi. Saa su ne rek dañuy gis motivation ci yéen. Lan mooy waral loolu, Arma?
Waaw, gis nga nit moom boo bëggee dara rek, boo ci yëngu da ciy feeñ. Ndax yow mii Tey sa liggéey bi rek exemple la ci, jarul ngay dem di tourner autour du pot. Dalaa jaral tey suba la yaa ngi may woo.
Bien sûr.
Waaw, tu t'es déplacé toi pour venir m'interviewer.
Bien sûr.
Kon dalaa jaral. Te jaral googu noonu dafa am lu ko jiitu muy mbëggeel gi. Ndax loo amul passion ba doo ca sonn. Waaw, noonu rek la demee. Moo waral tey lu mu metti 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 metti, bu ñu yeggee fu ñu war a yëngalee, bu ñu tàmbalee doo xam ne dina sonn.
Loolu lan moo koy waral? Amour bi ngeen am ci fan.
Mbëggeel gi, mbëggeel gi.
Saa su ne rek fan si di bëgg.
Waaw, déjà da ngay njëkk a bëgg li ngay def yow.
Bien sûr.
Balaa ñu la koy bëggale. Ndax lu jugee ci xol lu ne ci xol lay dem. Yow mi koy def yaa koy njëkk a bëgg balaa nga koy jéem a bëggloo keneen. Léegi nag boo ko bëggee, kooku ñëw bëgg ko, ngeen ànd da ngeen di bëggee. Noonu rek la demee.
Noonu rek la demee. Arma bokk mën nañu wax bu ñu tuddee li nga xamante ni moo di Faramareen, kenn du wax Arma bañ a wax Arma Ndiaye. Arma mën nañ ni bokk na wala bokkul ci li nga xamante ni moo di membre fondateur yi, waaye saa su ne rek dañuy gis benn affaire boo xamante ni heure bu Wally tourné gis Arma ci wetam daf koy motiver. Seen diggante yéen ñaar lan la, Arma?
Ah mais comme ni ma koy faral di waxee rek, moom li nu boole dafa bëri. Defe naa ci guddal ci gàttal, Yàlla moo nu boole. Ndax maa njëkk a nekk employé moom Wally Seck.
Yàgg nañu koy géeg nga
di ko ni waaw, di ko nuyu, di ko ziar. Kon kooku booleeg sunu borom la. Ba may ànd ak moom amagul kër. Kon tawféex daal, macha Allah, Yàlla na Yàlla yokk xéwalam yi, barke Cheikh Ibra.
Yaa njëkk a doon employé Wally Seck, Arma. Ci nan la demee? Lan nga ci mën a partager ak Sénégalais bés bi ngay njëkk a doon employé Wally, Wally yëkkati alalam di la fay, ci nan la doore?
Bon, avant tout ci xarit la kam tàmbale. Boobu am na keneen ku ma doon liggéeyandool koo xamante ni dafa nekkoon au top en ce moment là. Mais ba may bàyyi mu ko sax, wax dëgg Yàlla, mais dama doon wàññi di ñëw di ànd ak sa waay, te boobu sa waay mënuñoo dajale 10 personnes ñun jamono jooju. Kon defe naa ne ba may ànd ak moom, dama ànd ak moom ngir Yàlla ku mbokk ak xol. Waale ba ñu ànd mënul lu bëri de, Yàlla xam na ko ci saayir ci baatin.
Mu nekk lu rar nit ànd ak nit ci li nga xamante ne mënul amut ay soxla boppam sax daf koy jafe, nga ànd ak moom ci dara ba dul dara. Moment boobu lan nga gisoon, Arma?
Waaw,
moo la motivé woon ba nga toog gëm ni.
Motivation bi lenn la woon. Bu neexoon, bu neexee, bu naqaree, ñun luñ ci góobe dañ koy gar, parce que dafa am leneen lu ñu jiital mooy mbokku taalibe déjà. Ba pare moom lu ne ci moom loo xam ne dafa ne ci man. Muy gëm-gëm.
Gëm-gëm.
Waaw, gëm-gëm. Te am na loo xam ne boo ci sonne rek suñu borom du dalay fay quoi. Ñu demee ci à cœur ouvert, wax dëgg Yàlla mosuñoo ŋàññi kenn. Mosuñoo def kenn lu ñaaw. Dañoo concentré wu ci suñu liggéey, ça va, ñu koy liggéey comme il le faut. Ñuy commencé nag di dégg lu ne.
Waaw.
Façon wax bu ñaaw bu ne dégg nañ ko.
Ci loolu laa bëggoon.
Te Yàlla xam, waaw, moment de galère mënut a ñàkk. Parce que dans la vie il y a des hauts et des bas. Mais le problème qui se pose mooy au moment bii mu lay dal, est-ce que tu pourras supporter?
Moment yi ngeen di dégg lu ne.
Waaw, xam nga supporter dafa yaatu, dënn góor dafa war a yaatu comme le dit Wally. Tey nit pour mu percer la warul yomb ci man. Ndax góor Yàlla dafa war a am double face. Mu ngi mel ne tey ñun ñu am lu naqari. Moo mën, moo xam ci kër ga la, moo xam ci say xarit, moo xam ci say andi am di jàmm. Mais tey boo nekkee sur scène doo ko gis. Te duñ ko joytu. Parce que dafa am leneen lu ñu war a njëkkee, mooy bégal jaamu Yàlla yi nga xamante ni dañuy bàyyi seen lépp ngir ñun. Loolu tam di ci profité di ci lancer appel, parce que soppe yi ni ñuy sonne, ñoom tam nañuy xam ne ñun noonu la ñuy sonne. Ndax da ngay am fête 24, 25, man gëj naa xam lu muy saf 31 décembre. Dañuy joxe suñu kër yi dépense ba mu doy, tam xarit bi yee ci mujj. Ñuy togg lu ne du jaar sa fii, mais lépp bëgg li ñuy def ak bëgg bégal suñuy soppe moo ñu ko yóbbee. Moo tax ma ne lépp looy yëngu non na nga ko bëgg ba pare gëm ko. Ndax loo gëmul doo ca yàgg. Waaw, lu dul dëgg, lu dul dëgg du dem fenn, barke borom Tuubaa.
Ci dégg lu ne moment yi nga xamante ni moo di moment galère bi, wax nga ko sànq, façon wax bu nekk dégg ngeen ko, kàddu tuuma bu nekk dégg ngeen ko, naka ngeen ko doon dundee ak ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, rawatina yéen ñi nekk ci ginnaaw?
Normal.
Ku boot bukki xaj mbow la. Te gis nga góor ak gor dëgg, ci moment de galère nga koy xam. Barke borom Touba.
Seede Yàlla.
Parce que gis nga même tubaab bi da koy wax, nee na kenn du jël décision ci boo meree wala nga kontaan. Ndax bu nekkee ci moment de galère muy metti ci sens yëpp, mooy côté wax, côté financier, ah côté entourage, foofu da ngay gérer. Ndax boo nee tekk rek suñu borom moon la yoon. Mais du caagi nag nit ku ne boo amee loolu naqari wax wax ko. Kon kër yi ñoo njëkk a tas, ndax sax nga yeewu seen kër gis fa lu la naqari te teew da ngay toog muñ ko. Kon gars yi dañuy war a jàng muñ ak supporter.
Muñ ak supporter.
Waaw.
Lu am solo la ci doomu aadama. Nga ñëw fi nga xamante ni moo di Ramdan, wax nga ko, Wally moo nekk sa patron, nga doon premier employé am. Nga ñëw fekk fa ki nga xamante ni moo di Eumeudi Badiane ak Arma Ndiaye, ñoom it ñu yaatal li nga xamante ni moo di liggéey bi. Bi nga ñëwee, sa diggante ak ñoom, dundin bi foofu naka la doon, naka ngeen ko doon dundee ci kaw seen?
Waaw, déjà xam nga olof dafa am lu mu lépp.
Mu ni.
Nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fi nga jaar. Te sama waxu démb ak sama waxu tey, bu ma Yàlla dimbalee du mës a soppeeku. Benn lay doon. Comme ni ma koy waxee chaque jour, ku dul joxe cër kenn du la jox cër. Te man suñu borom dimbali na ma, xëy na nag du sama njàmbar. Ndimbalu suñu borom la. Dama mën a joxe cër. Te sama joxe cër newul ci ñi ma war a jox cër laay jox cër, non non, dafa ne ci ñëpp laay jox cër, ndax damaa bëgg ñëpp jox mu cër. Moo waral Amady dama ko fa fekk mu nekk sama mag, yaa ngi dégg, di ma jaarale ci yoon ma fay jaar, te xam ni lii fu mu may jaarale nii bugg ci lu dul sama tawféex, ndax ñàkkuma fulla, ñàkkuma fayda. Bu ma jaarale woon foo xam ne arrangé wu ma wala neexuma, dinaa ko ne hey sa waay, lii du ma ko def, ndax bu dul dara sama mag la nag. Mais nit ku ne xam nga li baax ci yow ak li bon ci yow. Vraiment ma fekk ko fa mu nekk grand bu super, wax dëgg Yàlla. Qui n'a pas de détail, on gère, ñu ñëw tàllal, bu indee lii ma indi lii, ñu boole ñu avancé. Waaw, yaa ma gën a xam.
Di gën a neex.
Maa la wax loolu.
Loo xamante ne Arma du ñàkk aussi tamit ma dugg ci ak yow, ndax it yaakaar naa ne trio boobu bokkoon na loo xamante ne marqué woon na Sénégalais yi. Arma taxaw ci digg bi, Amady taxaw ne kii nu mu tuddati waay, tur bi Ameth Thiou taxaw à côté. Mu nekkoon trio boo xamante ne marqué woon na Sénégalais. Yàlla def li nga xamante ne moo di saa su ne rek lu mënta ñàkk la, ñiy ànd ñooy jote léeg-léeg seen biir. Mais coow loolu dégg ñu ci ki nga xamante ni moo di Arma yëkkati ci ay kàddu.
Non, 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 parce que mooy li ma wax rek. Tey laa ko gën a mën a waxaat. Je suis trop petit pour régler ce problème. Waaw, bugguma ci avancer, bugguma ci arrière. Foofu ma nekkoon démb ak tey, fa laa ne ba tey. Te terewul it Ahmed sama mag la, sama xarit la. Waaye seen problème man ndaw naa trop pour régler ko. Waaw. Wax dëgg Yàlla.
Nekkul manque, amul manquement ci yéen. Yéen nga daan gis xëy gisatu leen ko ci seen wet.
Non mais moom xam nga moom pratiquement moom feccatul woon sax, wax dëgg Yàlla. Waaw. Waaye tey bon, yëg-yëg la rek, wax dëgg Yàlla, ndax nit moom booy yendoog moom chaque jour sax, boo ko xëyee gisoo ko, di nga ko woo laaj ko ci lu mu ne. Loolu mënut a ñàkk, mais mooy loolu quoi, tawféex tawféex.
Mooy loolu la.
Waaw, tawféex.
Wax nga ko sànq, ku boot bukkee xaj mbaw la. Dañuy faral léeg-léeg di dégg yenn ci ay détails yi nga xamante ne ci biir Faramareen la. Yàggul dara ñu laal ko ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi, ndax actualité la woon. Ñu déggoon ko ci ay kaddu yi nga xamante ne dégg nañ ci Baye Zal, dégg ci Omaro, ba ci ki nga xamante ne moo di Amady Badiane, ci ki nga xamante ne mooy Adamo. Dafay am ñoo xamante ne dañoo nekk biir Ramdan di yàq wala Ramdan bëgganteew ñu seen biir. Yan kàddu ngay indi ci loolu, Arma, yow mi fa nekk?
Li nga may laaj comprendre ma ko de. Comprendre ma li nga laaj.
Coow.
Waaw, coow li kan ak kan la?
Baye Zal ak Omaro. Dégg ñu ne Amady Badiane moo nekk ci ginnaaw Adamo ngir mu koy yàqal ay nit. Ñu bëri naan Ramdan bëgganteew ñu seen biir, dañuy faral di guerre.
Waaw, léegi damay yow mën naa la laajaat benn affaire.
Muy la.
Coow li da nga cee dégg sama tur?
Déedéet.
Kon sama yoon newu ci.
Mais li tax ma laaj la loolu.
Déedéet, du ma ci wax de.
Li tax ma laaj
Barke borom Tuuba, non, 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 xam nga lu tax? Bu fekkoon loolu dafa am, buñ taxaw sur scène dina feeñ.
Merci.
Kon mënu ma ci avancer.
Non, loolu c'est des détails.
C'est des détails.
Waaw.
Secret Arma lan la? Du yomb ñu koy dégg ci ay détails.
Sant Serigne Touba rek ay sama Bëgg Sëñ Touba, yaakaar Sëñ Touba, bëgg Sëñ Touba, yaakaar Sëñ Touba, doyloo Sëñ Touba mooy sama secret.
Wala ñuy wax Arma.
Mooy secret bi.
Ñu bëri damay dégg sax dañuy naan Arma, est-ce que Arma mi ngi showbiz? Parce que showbiz dafay am yoo xam te daf koy laaj léeg-léeg ñu lay.
Waaw, ku ci nekk ak lim la jaral.
Voilà.
Man daf ma yegul foofu. Doomu aadama yi ñoo ma gënal showbiz. Man nit ñi laa gën a bëgg ko showbiz. Waaw, man foofu laa ne quoi. Je crois pas showbiz, gëw ma ko. Liggéey mën na la yóbbu fu ne, mais pas showbiz. Showbiz fu mu la lu mu la may tey, suba mën na la ko xañ. Kon nañ liggéey, jéem a yéeg, moo gën ñuy showbiz pour yéeg.
Ni showbiz doxee léegi, Arma, wax nit lu ñaaw, yàqante der, xaawante sutura. Yàgg nga ci showbiz, waaye ni muy doxee léegi, naka nga koy dundee ak nu muy def ci yow soo gisee yooyu di daw seen milieu bi?
Waaw, man moom, pour man, ku fi taxaw wax nit lu ñaaw, loolu nga ko wax yëpp ci yow la ne, parce que nit ki loo xool ci moom rek ngay gis.
Bien sûr.
Man gëmuma, surtout ku nga xamante ni démb dama la wax lu baax, ma xëy tey yàq la. Du je marche pas comme ça. Ku ci ne nag am nga sa nit moo Yàlla moo bind nit ñi, yemalewul leen. Ku ci ne sa jikko moom nga yóbbaale ci sa bàmmeel. Loolu seen problème la. Du olof moo léeb ni lu waay def boppam. Ku dee yaa ci wét. Tantôt man du ma wax nit lu ñaaw. Barki Cheikhul Khadim, du ma yàq nit. Du ma wax nit lu ñaaw, te rus na maa def nit lu ñaaw te tey ko. Ñett yooyu moom mën naa dóor sama loxo ci kaamin waat ko. Ndax mën ngaa def nit sax dara mu naqari ko amaana te tayoo ko wala bàyyi woo ca xel, waaye ma tay ko man def nit lu ñaaw, barki Cheikh Ibra, du gaaw, du yomb. Yee man new ma ci détail boobu.
Lan mooy may nit loolu? Yaatu dënn, nangu ndogal, wala lu waay am nga yéene ko? Lan la luy may nit doom loolu gëm-gëm boobu noonu?
Waaw, amaana mën na nekk tamit ñàkk a nangu dogal. Te xamuñu ni nit ki moom lu mu mënti doon, suñu borom moo koy def. Waaw, dañuy sonn di dee wala ngay kontaan. Li suñu borom namm ci Arma mooy am ci Arma. Moo tax munu man merewuma kenn, kontaanuma ci kenn. Merewuma kenn, kenn béglowuma. Ndax dama jël ci sama kanam teg ni lu xew suñu borom la soob. Waaw, man foofu laa ne, lu Yàlla dogal neex na ma quoi.
Lu Yàlla dogal neex na la.
Barke Sëñ Bamba.
Sa digganteeg Wally, léeg-léeg coow du am nga xool ko yërëm ko, moom mi nga xamante ne mooy leader bi nekk ci kanam jiitu. Naka nga koy xoolee léeg-léeg ci yenn coow yi wala yenn détails yi nga xamante ne saa su ne rek lu bëri ci kawam lañ koy teg?
Waaw, mais loolu laa waxoon, ma ne ku boot buggi xaj mbooloo. Wally moo macha Allah, Yàlla na jëm kanam, moo doxle. Moo tax ñaara waykat ñoo ne Sénégal.
Bëri nañ trop.
Ok, da ngaa dégg ñu jël coow teg ko ci kaw maxu lébu gi?
Déedéet.
Da ngaa dégg ñu jël coow teg ko ci kaw Maam Góor Diazaka?
Déedéet.
Ci la wàllu jëm ci way.
Déedéet.
Bu ma fi nekkee di bon, du yabu ma leen nag, wax dëgg Yàlla yabu ma leen de, c'est des personnes que je respecte.
Bien sûr.
Mais tey ku saa waay oto bu ne ci kanam rek la ñuy corné.
Dëgg la.
Te ma bamtuwaat ko, ku boot bukki xaj mbow la. Ouais, le chien aboie, la caravane passe.
Yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo loolu, waaye balaa may gën a avancer rek, ñu taxaw tuuti ci bés bi nga xamante ni yaakaar naa ni sa soxna mi ngi koy waaj. Mu nekk une dame boo xamante ni référence la, ku sénégalais apprécier la, ndax it lu ñuy wax rek, góor baax na, jigéen baax na. Waaye moom it saa su ne rek mi ngi dëggal boppam ci li nga xamante ne moo di liggéey bi. Yàggul dara mu toj Sénégal fii ci foire bu Dakar bi, def fi lu rëy bi pa mu gën a yaatal, yokk li nga xamante ni moo di liggéey bi. Waaye saa su ne rek dañuy dégg benn kàddu ci moom: da nga ko épaulé, da nga ko jàppale, da nga ko dimbali. Sa diggante ak sa soxna, balaa ma see ñëw mi ñu wax ci foire bi.
Bon, waaw, foire bi déjà di invité ñëpp. Képp bépp sénégalais bu dem soutenir les lions de la Teranga fële ci Abidjan, dama bëgg nga ñëw soutenir Dabaye te Yàlla tax. Ndax déjà on est des sénégalais. Ñu ngi jaayante pour di jël suñuy business di ko génnee réew mi.
Bien sûr.
Kon déjà Sénégal lañ génnee réew mi. Comme ni ko lions yi di defee, ñoom football lañ am, moo tax ñu def football. Waaye Dabaye it loolu la am.
Bien sûr.
Moo waral ñuy yóbbu loolee. Kon ku jug ngir sa réew, ñu ngi lay invité ah fee ca Kees Plateau à Abidjan du 16 au 21 janvier 2024. Ci troisième édition foire internationale Kaay ma jaay. Waaw, beneen bi ci topp mooy Dabaye dañ ma ko dénk. Dañ ma ko dénk.
Comme ni ma koy faral di woowee, muy sama borom kër. Moom mooy sama borom kër.
Waaw, déet waaye Arma.
Ah waaw, moo ne ci kër gi, mooy gérer kër gi.
Ndeysaan.
Kon kañ mooy borom kër gi.
Waaw, ñun de dañuy wuti rek, dañuy génn rek.
Noonu la demee.
Tooguñu.
Di sant Yàlla nag ba ma may jabar ji nga xamante ne xamul lu dul liggéey. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ci foofu laa yem.
Ci foofu ngay yem.
Waaw, du ma ci sori. Cat dafa gaaw quoi.
Non, mais dañoo seetlu benn affaire, macha Allah, complicité bi nga xamante ne Yàlla may na leen ko, mu nekk sa xarit. Am jëkkëru artiste yombut, mais yéen ñaar ay gaañ ngeen.
Waaw, chance boobu la ma suñu borom may nag. Kooku c'est ma moitié daal. En grosso modo. Mënul ñàkk ci man, te xam naa ne man it mënumaa ñàkk ci moom. Yàllaa ñu boole, mu xam ko, ma xam ko, ñu nangu dogal li ànd. Ñu àndee àndu gor, àndu nit. Ba pare àndu Baay Faal. Waaw, moom taalibe Sëñ Tuubaa la. Loolu rek laa ko gën a nobee nag. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah, ñu ngi ñaan bu baax, yal na Yàlla gën a barkeel seen diggante.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Waaye nag aussi keroog Arma, actualité moom dafa bëri lool ci semaine bi. Jàpp ñëw soirée Wally Seck, waxtaan ak peeram, ne ko oto laa bëgg. Wally ne ko sama fils nga, yaa ak sa patron, coow li bëri. Ba ñu gis ci ki nga xamante ni moo di Sidi aussi def sortie ne moom du fiisu kenn. Naka nga déggee kàddu yooyu?
Bon, loolu xam nga, comme ni ko gars yi di waxee, dëkk bi dafa naqaree waxee. Gis nga, nit bu waxee dara, da ngay xool lu waral mu wax loolu ak fan la teg wax jooju. Mais nag du ma ci sori parce que waxuma, tontuwuñu ma.
Waaw.
Est-ce que dégg nga ma?
Waaw, dégg naa la, waaye sa patron la waxal.
Sama patron wax.
Waaw, naka nga déggee kàddu yooyu sa patron?
Da nga Da ngaa dégg mu répliqué?
Hein?
Dégg nga mu répliqué?
Kan répliqué?
Sama patron.
Non.
Ok, ñu kon newul foofu. Damay xool fa mu ne, man ma jëm fa ne. Du ma répliqué, wax dëgg Yàlla. Waaye xam naa ne daal wax méttiwul, dégg moo métti.
Arma, njàpp daa ñëw Faramareen wala?
Loolu moom
fan yii sénégalais ñu ngi koy wax parce que dégg nañ ñu ne njàpp dàq nañ ko suba teel. Léegi dafa bëgg a intégrer Faramareen musique. Ndax gis nañ démb soirée bi ni nga taxawee ci kenn moom, ànd ak moom yëngal soirée bi yëpp, jug teral ko.
Waaw. Papa Youssou Ndour nee na ku jug ba ñëw seet si la, da nga koy déglu, teral ko. Suñu sama gan la.
Waaw.
Parce que donte Amady mooy sama kilifa, mais lu fa wàcc daf ma ciy jiital. Njàpp sama gan la, bu ñëwee dañ koy teral. Du gan kenn foofu de, sama gan la man. Teraanga googu c'est par force, parce que dafa génn këram ñëw suñu kër, dañ ko war a teral. Te nag wax dëgg Yàlla, nit bu du génn këram ñëw nga koy dàq. Woowuñu kenn de, demuñu fenn, wooyu kenn, waaye ku bàyyi sa kër ñëw si suñu kër, dañ lay teral.
Waaw.
Barki sëñ Bamba ba mu neex.
Naka nga koy déggee? Parce que teraanga boobu jàpp na ñu bëri, jàpp nañ ne si la ñenn ci artistes yi di
Boo xam nga, man mënuma blâmer njàpp, te it du ma taxaw taxawaay ku koy épaulé. Parce que moom moo xam li ay intention am. Côté boobu da nga koy jéem a seete après nga laaj ko lan moo ko ci dugal ak lan moo ko tax a jug. Waaye daal li ma mën a wax mu wér te wóor mooy Waly ak ñi mu àndal, kenn demul fenn wooyu kenn, waaye ku ñëw nag wax dëgg Yàlla nañ la teral, waaw.
Teraanga gi mooy bëri ba ku ñëw bëgg a toog wala lan la?
Loolu ku ci kum ci dalit sa engagement bopp la. Waaye bëgg a toog taxut a mën a toog aussi.
Wax nga wax de.
Waaw. Waaw, mais tantôt nag bu ku ñëw moom day lay teral. Waaw, xam nga ku nekk ak li la yëkkati.
Waaw.
Sama waa gi daa mën teraanga.
Teraanga àdduna.
Bët.
Moo tax ngeen koy wan Sénégalais. Arma Ndiaye, macha Allah, ba tey rek di ko kontaanee aussi encore bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di disponibilité bu mu ñu may pour ñu mën a am ak moom jotaay, suñu frère Arma Ndiaye. Arma, yan souvenir ngay toog di ko fàttaliku sa diggante ak Wally Seck mu lay marqué ba mu jaral la léeg-léeg sax sa bët taa wala nga tuur rongoñ?
Mooy ak mbaaxam rek ak taalibam ba ak Sëñ Fallu. Sénégal balaa ñoo xam ne da ngaa baax, nga faatu. Lii xeetu mbaax mbaax ci Wally Seck, Yàlla nañ ko yéex a xam.
Kon li mu wat nii lu ndaw la.
Dama ne lii xeetu mbaax mbaaxam, yow da ngay def baax sax ba moom baaxam da ko yóbbee après bon. Ndax day def lu baax ba ñu ko ci yàq. Kon xam nga ni kooku baax na te mënut a bàyyi, tey la gën a mën a def lu baax. Moom baax natt boo xamante ni suñu borom moo ko teg. Même bu koy def Ñu ko ci rey da koy baax moom. Moom mënul bu jéemee bon sax mënu ko. Loolu moom lu ma bëgg la ci moom. Lu ma neex la ci jëmmam te lu may bàyyi xel lay. Waaw.
Ci lu lay marqué lay bokk nga.
Non, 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 dama koy yëg parce que man damaa bëgg kuy taral doomu aadama. Waaw, te moom foofu la ne quoi ba Sëñ Bamba. Taw féex rek, taw féex moom, taw féex daal.
Tawféex daal.
Waaw.
Macha Allah, kaddu yooyu am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ne ñu ngi ko dalal. Waaye nag du ñàkk aussi laataa ñuy tëj ma bàyyi la rek ak fans yi nga xamante ne ñoo nekk ba Gambia, ngeen war fa def 3 jours. Waa Gambie ñu ngi leen di xaar. Arma, lan ngay wax waa Gambie?
Non, foofu moom suñu town la, Gambie moom suñu dëkk la.
Ah, suñu
ñun xam nga double national lañ yor ñu ñëpp.
Yéen kay da ngeen maa jaaxal, kenn xamul fi ngeen dëkk.
Thierno Gadiaga mi toog ak Seydou, Gambie leen gënal États-Unis.
Ah bon?
Non, Gambie daa neex.
Non, Gambie dafa neex.
Gambie neex na daal. Gars yi bëgg nañ Gambie daal.
Gars yi daal bëgg nañ Gambie.
Waaw, di ne sunu yaay jeek ya fa ne muy Makutu. Ñu ngi ñëw. Sa njaboot gaa ngi ñëwati.
Makutu Konde.
Waaw, kenn du moom.
Ku baax.
Kenn du Bakutu.
Doom day Girif Sugu.
Girif Sugu sama xarit, sama mag.
Sama mag.
Kooku ba may gëmloo sama bopp. Xaw ma ne woon dina demee nii.
Nit ku baax a ngi noonu.
Barke Cheikhul Khadim.
Girif Sugu ku baax.
Girif dafa bokk ci samay archive. Du lu may mën a fàtte, yàgg na maa may ma ñëw soirée. Taxaw buntu penc mi. Muy jënd ay ticket di ko may nit ñi.
Ndeysaan.
Di ma woo, téye sama loxo naa ma rakk, gëmal sa bopp. Lu ne mën nga ko am. Boobu demeewul nii. Barki Sëñ Fallou. Grand bu baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin. Nit ku baax la grand Griff, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Arma, boo dee gis à chaque fois ñuy jël Sidi ak Wally di leen dóoralante, mel ni ñu bëri bëgguñu jàmm am seen diggante. Nu mu lay def?
Kan moo leen dóoralante?
Léeg-léeg yenn fans yi wala ñi nga xamante ne ñooy waxkat yi nekk ci ñaari côté yi, ñi nekk Faramareen, ñi nekk fii. Wax ji day bëri. Mel ni ñaari artiste daal dañuy bëgg ñoom saa su ne ñuy mbëkkanti. Soo ko dee gis.
Bàyyi ma ko xel, Yàlla xam na ko. Man benn bët laa am, xool na Wally Seck laa xool. Ñëpp laa sekk ak jàmm nag.
Waaw.
Ñëpp laa sekk ak jàmm.
Lu tax du ñuy faral di gis Arma di génn di baali ji?
Damay baali ba mu neex.
C'est rare nag ñu gis la.
Waaw, mais damay dul am jot. Su may tëggi mënu maa baali. Mais bu ñu toogee Wally tëggul, fu ma neex mën naa fa dugg. Non, man moom loolu moom wax dëgg Yàlla suñu borom dimbali na ma, jaayante naa loolu quoi. Mooy aw ma kenn xaar ma Yàlla. Mooy li ma waxoon sànq rek. Damaa bëgg ñëpp jox ma cër, moo tax ñëpp laa jox cër. Amul kenn ku may xoolee benn bët. Barki borom Touba, ñëpp laa yéene jàmm. Lu ma yéene nit mu nekk lu bon, Yàlla nañ ko gis ci man. Wala boog Yàlla na ma suñu borom weer. Barki Cheikh Ibrahima ma yaakaar àdduna ak àllaaxira. Looloo ma may fu ma bëgg a dem dem, te fu ma dem damay nekk à l'aise. Yeah. Amul ku la neex limal, fu ma neex laay dem. Sequma kenn lu ñaaw. Waxuma kenn lu ñaaw, defuma ko kenn. Waaw. Damay liggéey sama liggéey pare, bu ma liggéeyul bu ma neexee génn.
Ci li may tëjee mooy sànq seetaan naa interview bi nga xamante ne def na ko suñu grand Eumeudi Badiane. Wax ba mel ni dafa xaw a tàng ne am na loo xamante ne mérité ko ci biir Ramadane, nañu bàyyi di ko sosal wala ñu koy yàq, parce que ci membre fondateur yi nga xamante ne mooy Ramadane ci la bokk, ndax ba muy métti la woon mook Wally. Boo dee toog moom Eumeudi ñu koy dugal ci ay wax wala ñu jël yenn di ko dugal ci turam, nga xam ko comme ni nga ko waxee, nu mu lay def ak lan ngay wax ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko, nañ ko jox ci respecté ko biir
Bon, déjà affaire bi seetaanaguma ko. Mais Yàlla xam na ni, xam nga Amady moom sama dama ko bëgg te Yàlla tax. Mais bu ma ci teeloon jot du wax, parce que amul lu muy leeral. Non, la lay leeral, ñun xam nañ ko, moom xam nañ ko. Sawaay sëñ bu mag bi dafa mos a wax maam Sara Fall, du Yàlla xam na la. Mu ne ko waaw, mu ne ko bu la nit yi xamul lu mu lay wàññi. Amul pour leeral. Suñu biir la, ñun xamante nañ. Jarul waaw ñiy wax moom Yàlla def na ni mënoo leen teree ñu wax. Te gis nga ci kaw wax jooju noonu dañ ci am luñ ci jublu, soit dañuy bëggul la neex wala bëggul la naqari. Man nag ay wax mënu ma ci am lu ma neex, mënu ma ci am lu ma naqari. Kon du ma nekkuma ci ay tontuwuma kenn. Lu waaye def sa bopp.
Wally secret lan la? Mystique bee saf wala lan la?
Waaw, loolu da ngay
ba kenn du laaj laal Wally Seck ci Sénégal wala ci internet bi.
Léegi loolu da ngay waaw, déglu rek, waaw, déglu ma.
Non, non, genre yéen Kenn du tudd Wally Seck ba teg ci moom lenn.
Waaw, loolu da ngay woo sénégalais yi nga laaj leen ko, wala nga dem ci Wally laaj ko, wala Ndiaga Euro manager am, boo ko laajee dina la jox ay leeral.
Yow nag?
Déet, man kañ.
Wally juutoo yaay topp ci ginnaawam de.
Waaw, mais fecckat la.
Fecckat kay ak waykat mën a xamante.
Ah waaw, mais suñu borom, suñu moom, mbirum suñu borom la. Waale.
Mbirum suñu borom la.
Waaw, mbirum suñu borom képp la.
Mbiru suñu borom képp la.
Comme ni nga ko waxee, mbër mu Yàlla samp doo daanu.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, moo ko woyal boppam de. Kon samp gi nañ bàyyi, nañ nangu daal, loolu ngay wax sénégalais.
Waaw, li ko dal nii sëriñ mënu ko. Te sëriñ sax bu defee mu ànd mu antu, suñu borom la soob. Nañ delloo lépp ci suñu borom, xam ni mbirum suñu borom la. Waaw, ku ci jéem dara yaag suñu borom la.
Yal na Yàlla def jàmm, mon frère Arma. Am naa mbégte bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay. Xam naa ni da nga nekk ci yoon, waaye may nga ma ma am ak yow li nga xamante ni moo di jotaay bi. Ma la ciy gërëm bu baax a baax a baax. Xam naa damay profité rek bàyyi la nga joxe li nga xamante ni moo di dernière kàddu yi, ñu daal di tàggatoo la.
Waaw, dernier kàddu bi, ñoo ngi fàttali ñëpp suñu spécial fin d'année bi le 31 décembre.
Bal des
Au Grand Théâtre, le bal des Faramareen. Bu ñu fa jógee, incha Allah, ñu wutali Coupe d'Afrique des Nations ak ma femme chérie Dabay Events. Kaay ma jaay la troisième édition foire internationale bu ñu amalee ca Abidjan au Kesta Plateau du 16 au 21 janvier 2024. Di ci woo ñëpp ñu jàppale ñu, taxawu ñu, incha Allahu rabbi. Tey ñaanal Serigne Mountakha Bassir, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér.
Amin Mbacke Ball, amin.
Sénégal ak li ko wër, mbokki jullit fu mu mën a ne, Yàlla na suñu borom defal jàmm ci barki Cheikhul Khadim.
Amin, amin, amin.
Jaa ngeen jëf, Baye Fall, bëgg naa leen.
Jaajëf, macha Allah. Yaakaar naa ne kaddu yi am na solo lool ci jotaay bi ñuy amoon ak moom, suñu frère Armand Ndiaye. Nii rek lañ koy defee ak yéen mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.